Coach, yaram bi tàng na de. Coach Ron, félicitation. Mais ñaa léegi nag fi mu ne nii moom gars yi amati nañ problème. Nee naa leen fexe ngeen. Ron, jàllal yow, defal lu la neex, taalibe Cheikh, jàllal ci kanam caméra bi, voilà. Waaw coach, toogal nii, toogal nii coach, toogal noonu. Léegi nag gars yi nee naa leen fexe ngeen ba booy bi nar a nanguwaat gem bi. Léegi foo jëm?
Waaw, mooy loolu, Modou laa bëgg a bëre rek.
Waaw. Waaw, wat mu naan Modou, man daal yéen booy nag.
Ah.
Yam leen.
Kooku kereem daa rafet de.
Ah, loolu moom dëgg la moom.
Waaw, Modou kereem dafa rafet de. Kereem rafet de, kooku moom wax dëgg fa Yàlla moom maa ngi rêvé bëre ak moom.
Ah, yaa ngi rêvé bëre ak moom, dañ la koy nangul parce que bitig mbagg boo xor xal ba xol ba magasin ca nekk.
Champion la boo xamante ne nii ñun dañoo am appétit bëre ak moom.
Ok.
Waaw.
Dama ne waxal ñi nga war a bëreel ñaa.
Waaw, Modou laa bëgg a bëreel.
Yow Modou nga bëgg a bëreel.
Na ma may sens.
Mais Parcelle am nga ñoo fa mën a bëreel ñu dul Modou Lo?
Na ma may sens.
Ma ne hey, Parcelle am nga ñeneen ñoo fa mën a bëreel ñuy sa adversaire potentiel ñu dul Modou Lo.
Na ma may sens Modou, yaa oustaz, na ma may sens rek.
Mais est-ce que Modou mën nga ci moom dara sax ba koy ñaan sax?
Bañ a ko mën. Parce que mën si moom dara, mën naa si moom dara kay, luy loolu. May xale bu ndaw di entraîné. Ah, lépp lu làmb laaj ma koy def, ku dul Modou sax mën naa si moom dara. Yow man dama créé pour roi des arènes.
Baax na.
Waaw.
Ñu def ko tem rek. Parcelle, Talfa ba fa nekk sa adversaire la.
Waaw, maa ngi fi pour làmb rek.
Mais dama ne sa adversaire la sa waay, faaw ñu waxtaan ñu seet.
Waaw, ñun ñëpp sama adversaire lañ, mais maa ngi pour làmb.
Ah, parce que moom dafa am combat. Ñang baalo aussi tamit, waaye ñang de wuu ñang moom baaxul ci yow moom.
Maa ngi sama yoon.
Ma ne ñang baalo laa wax. Da ngeen di bëre yéen ñaar?
Man làmb laa la wax.
Wala dafa am lu leen.
Waaw, làmb laa la wax, làmb bàyyiwuma si kenn. Maa ngi sama yoon, déglu sama staff.
Lii ngay wax de.
Su may ñaan sens, Modou laay ñaan sens.
Waaw, d'accord.
Su may wax ay waxu bëre, Modou laay wax.
Mais say morom di nga wax.
Voilà, parce que ñi ngay wax nii defuñu si làmb man lu ma deful. Daanuñu mën ku ma daanul si làmb.
Ñang de mbay guy gi la daan ba d'office la dagg.
Gàllankoor yee ñëw nii rek sax ñuy wax ñooñu sax di xaw a wax sax ñaa bu ndaw. Non, dañuy waxtaan sérieusement, moom champion la, yaa ngi dégg. Mais dama ne la ñoom daanuñu man ku ma daanu ñoom. Wax laa la wax, daanuñu ñoom adversaire boo gisee suñu palmarès nga teg ko, ñoom daanuñu man ku ma daanu, defuñu sax lu ma deful. Voilà, mais maa ngi sama yoon di entraîner, déglu sama staff, toog di xaar.
Ok.
Waaw.
Léegi sa diggante ak mbay guy gi loo ci wax?
Waaw, Mbaye dama koy encouragé waale. Waaw, di ko wax ne ko làmb dafa métti. Waaw, moom champion la quoi. Daan na fi ku nekk. Waaw, bisu Ñàkk du bisu am.
ñàkk.
Waaw, moom mooy loolu. Jàmbaar la yee.
Ok, jàmbaar la foofu nga ci mën a, mais aussi tamit jàppal ne.
Maa ngi fi pour làmb ku
Jàppal ne yéen waa Géejawaay tamit fii benn defet la fi am de.
Moom champion la, bu ñu làmb boole ñu bëree, man ama problème. Yow leer na ne yow xam nga mu baax, man ama problème adversaire, man maa gën a neex a waxal si mbëri. Man samay wax baax rek tontu la. Man dafa am mbër mi sax bëggoon naa bëre ak moom bu yàgg. Waaw, yoo xam nga ne man ama problème, ku ma làmb boole ñu bëre incha Allah.
Bu la contacté yow ak Mbaye Ndakaaru pare nga.
Ku ma làmb boole rek ma bëre, mais su ma amoon Modou moom ma gënal.
Ah d'accord, loolu moom kenn du ci xuloo ak yow moom.
Waaw.
Léegi buñ jàllee Yoff nag, Yoff moom ña fa nekk moom ay Mercedes ray lañ, loolu moom xalaatoo ko. Su doon moom du ko li laa bu naan sama yaay du ko nangu.
Maa ngi pour làmb.
Mais Yoff caatu Yoff fa nekk ak Modou Dia de.
Maa ngi fi pour làmb, Modou Lo laa bëgg a bëreel.
Waaw d'accord, loolu wax nga ko, ñëpp dégg nañ ko, mais dama ne Yoff am nga fa adversaire.
Maa ngi fi pour làmb daal.
Voilà, léegi nag Siteu bu Ngor nee na nga bàyyi wax ji te ngeen ñëw ñu bëre. Wax bii deuxième fois mu koy wax. Bi mu daanee Dame Junior wax na ko, waxaat na ko tey jii encore.
Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor nee na ëppale woo ko dara, ngeen ñëw bëre. Nee na moom moo bëgg a bëre ak yow.
De day caat bu waalo.
Ah déet, ne yow la wax.
Kan moo ko duma daan ko moom?
Kan?
Kan moo ko duma daan ko?
Dafa am mbërë ko daan.
Waaw Jeex na.
mais loolu du dara. Mais loolu làmb la.
Waaw, na jël caat bu waalo.
Ah, Siteu booy la de tamit, mi ngi ci yoon bi de.
Na jël caat bu waalo. Na jël caat bu waalo.
Mais loolu suuf si sama Siteu mbër la de.
Waaw, dama dul moroomam rek. Loolu la rek, champion la. Déedéet, moom champion la, mais man du ma moroomam si dara. Champion la.
Booy Mercedes la de, gis nga ko ni mu def jinne ak alir bi mu doon daw.
Waa làmb boobu, làmb ji moo nekk bésam rek di encouragé suñu rakk jinne, di ko wax ne ko làmb noonu la, na góorgóorlu war yokk entraînement yi, mais Siteu bu Ngor man du ma moroomam. Su ma doon nelaw sax mënu maa yee.
Yaa ngi tooñ nag.
Non dëgg, non dëgg laa la wax, su ma doon tëdd di nelaw sax mënu maa yee, loolu moo am. Damay inventé.
Di nelaw mënu la yee.
Mënu ma yee.
Mënu la yee ci xeex, mënu la yee ci bëre.
Waa na Pokola sama compte banque bi.
Ay ana suñu waa ji.
Ah.
Pokola wallaay ndeysaan.
Sama compte banque bi ana mu?
Compte banque bi. Saa yi waxoon nañ ko de, foo nekk Poko.
Billaay wallaay taalaay, sama compte banque bi fa la nekk.
Ah, wax nañ.
Sama 100 millions yi tëgg foofu di nelaw.
Mu ne Modou Anta neel ñaamu ndaw ña ñëw ñu bëre.
Mais maa ngi koy ñaanal jàmm nag quoi.
Di ngeen bëre nag de.
Waaw, non, dama ko ñaanal mu ñëwaat ci làmb, bëriwaat, bokk si course.
Kooku Baye Fall la.
Waaw, kooku man ak moom dañoo war a bëree. Waaw, dañoo war a bëree quoi, parce que dafa am xaalis bu nekk foofu noonu. Waaw, sama compte banque la. Sama compte.
Ay ngontum Pokola. Sama boy bi.
Sama compte banque la de, Pokola. Sama compte banque la de, barke Seydina Mouhamed. Billaay wallaay taala.
Tôt ou tard da nga koy kii.
Non, dama koy toog ci moom koy na gaaw bëri rek jugo si lii. Waaw.
Ok, léegi kii Anaconda, loo ci wax?
Waaw, maa ngi fi pour làmb rek, bu làmb booleel ma bëre. Moom champion la, Baye Fall la, Anaconda. Waaw, mbër la de. Waaw, billaay wallaay, champion dëgg la. Waaw, sama mbokku Baye Daaru la. Waaw, mais Yàlla baax.
Fii ni day dàqe rek, làmb ji neex.
Waaw, mooy loolu, naa jàmbaar la.
Ok.
Waaw.
Ok, buñ jógee foofu aussi tamit, ban adversaire nga desewaat? Moussa Ndoye.
Waaw, Moussa Ndoye. Siyaar naa ko plateau, mu wax si man lu rafet, ndeysaan. Waaw, champion la quoi. Waaw.
Mais tamit combat la ah.
Waaw, su ko làmb bëggee rek, bañu ma ko, am benn problème.
Ah non, saa yi kay moom làmb ji moom ni muy doxee.
Waaw. Moussa Ndoye champion la. Champion la, waaw, parce que dafa seede si man seede bu rafet. Billaahi, ñaa bu ndaw booy la boo xamante ni tey làmb xaaral ko woon fii heure bi te woon fekk ñu naan ñaa bu ndaw Modou Lo ndox si man ay vidéo bi seet seet naa ko.
Ah moom Sëñ Babacar la, lu baax lay wax.
Waaw. Bay yaatu. Waaw, mais bu ñu làmb boolee, incha Allah ñu bëre, loolu amul problème.
Ok, ba tey damay dellu si waat, am na xale bu nekk fii ci Parcelle de Fils de Roi.
Tigo.
Petit Lo.
Waaw, maa ngi pour làmb, am benn problème. Non, Modou.
Waaw, yow lan moo tax doo wax ci waa Parcelle ñi? Petit Lo laa la wax.
Parce que bu ma fay bëri moom, Modou Lo laay bëri moom.
Déedéet, Modou Lo am na jarbaat, ay rakk, ay doom yoo mën a bëreel.
Parce que bu ma fay bëreel, Modou Lo laay bëreel.
Modou Lo instant kay balaa bëree yow dina la wéer kenn ne la boo daanee Petit Lo, boo daanee Ñang Baalo, wala boo daanee Talfa, wala boo daanee Anaconda.
Moo tax suy bëre, su may bëre ñoom yomb, maanaam dama kaa maîtriser.
Mu yomb.
Waaw, dama kaa maîtriser, dama kaa téye sama loxo nii, Parcelle gi yëpp, 12, Ndumbalaan, unité 10, fu Modou dëkk yëpp, ñoom ñëpp dama ko maîtriser.
Ah, mais buy may yaa ngi teggi kàkk yi de, kàkk yi boo leen laalee xam na laal nga de.
Modou.
Parcelle am na wa.
Modou, su ma doon bëre moom sax, combat bi sax mooy loolu, mais Yàlla baax na.
Kay moom yow sa coach bii toog xam na kan mooy Modou.
Moom laa bëgg a bëreel nag, may ma chance nag, man rêve boobu laa am, balaa Modou Lo di bàyyi làmb, même bu dul tey nii sax, man bëgg naa bëre ak moom.
Ok.
Man dama am rêve boobu.
Ok, sa diggante Coens booy, loo ci wax?
Maa ngi pour làmb, cey Modou Anta, maa ngi pour làmb.
Ah non, man damay laaj parce que amateur yi li ñuy xalaat rek laay wax.
Maa ngi pour làmb. Say pexe rek nga nekk. Cey Modou Anta. Sans frontière, amoo frontière. Frontière rek ngay topp, sans frontière.
Coens bi tamit laa ma.
Champion la. Il est meilleur.
Modou Anta Gueye.
Ñu ñëpp ay champion lañ. Waaw.
Léegi ñu wàcc si waat Pikine. Parce que nag doon nañ fi dox sa combat Prince, man xamoon naa ci dara. Prince pare ba jël avance pour war a bëre ak yow, nga nekk fa di mbiiloo mbaaloo naan xaaral tey suba nangam nangam.
Waaw, boobu dafa fekkoon ma amoon combat rek.
Ama neex nga war a na bëre.
Waaw, amoon na laa waroon bëreel, man doon dem.
Moom mu war a bëre ak Modou Anta.
Waaw, avance bi laa doon dem jëli, ñoom maaji maaji dina ma mënoo préparé, ama neex di préparé ba beneen mbër. Loolu kese la, man maa moo la da koy indil avance bi. Ñoo tax combat bi amul, mais man bu doon man kese xaalis bi naa ko bu yàgg.
Mais est-ce que Prince alir bi muy daw baax na ci yow ñaar? Ah, njool bii du njoolee de. Ko su toog na 16 joxe leçon. Sans exception Lac de Guiers dem tari ko, mais Lac de Guiers ko tari bokkut ak yow.
Eumeu Sène si lan la jógee defet, fàtte naa ko sax. Eumeu Sène du su defet. Waaw, mais Eumeu Sène loolu neex na, na may chance ñu bëre. Pikine Eumeu Sène, Parcelles Modou.
Ma ne yooyu yëpp dañoo am ay sekkoor nijaay majji fii Prince moo fi ne. Prince bu la bañut mënoo ko bañ.
Dama ni.
Non, bu la bañut mënoo ko bañ.
Man dama ni man du ma xas mbër. Gis nga làmb boo daanoogul moom da ngay wax rek. Ku la wax nga du mbër, da ngay yaakaar ni sax asamaan si bu wàccee sax mën nga kaa téye. Mais man du ma xas kenn. Moom mi nga tudd noonu champion la. Yaa ngi dégg? Du ma ko xas, du ma ko minimiser. Mais ku ma làmb boole ma bëre ak yow. Mais règlement de compte yëpp, règlement de compte yëpp laa wax dina leer.
Ah, fii Ñett a fi am.
Dinañ ko lijjanti. Waaw.
Ñetti règlement rek yooyu yoo war a lijjanti, xaw ma dina leer.
Règlement de compte yëpp dinañ ko lijjanti suñu biir. Waaw, wax laa la wax na maa la wax lu garaaw nag. Dama lay cax bu ma tudd turu kenn naan ay kii ma saba ba dama ni Règlement de compte yëpp dinañ ko lijjanti.
Parce que loolu avant arène la woon, mbappat yi fii, coow li fii, chaque jour ñu ne ñaa, chaque jour ñu ne Prince, dafa war a leer.
Waaw, règlement de compte yëpp dina leer de, barki Seydina Mouhamed. Billaay wallaay, te luñ foog amul de.
Liñ foog.
Ah.
Ah, parce que ñoo dañu foog ne nag ñoo dàq bëri na.
Mu anta man mbër laa de.
Njey tamit ah.
Gàllankoor moo ñëw rek ak ay tolof tolof, mais mbër dëgg laa. Barki Seydina Mouhamed.
Daa moytu indien bi bala maa ñëw ci
Nit yonent bi nee na soo bëggee xam cat, soo xëyee chaque jour del wax garab gi. Del tudd garab gi, garab gi soo xëyee mu daanu. Mais mbër laa. Waaw, mbër laa, mbër. Waaw, mais lii nag daa mënut a ñàkk si yoon bi.
Am nga bëre bu jommal Prince?
Dama Babou Sarr, xam nga Babou Sarr?
Waaw, bu joof yor.
Njool Waalo.
Ndaamal daaru.
Bëri nañ lamb sikaab man ak moom. Joof yor maa ko may demi final. Bëri nañ jour boobu, ëbbali moo tas làmb ji. Làmb ji moo ko tas. Pour moom tàqali ko.
Ah, mais ñooñu ñëpp duñ.
Voilà. Mais Yàlla baax na.
Ok.
Du ma si xuus lu bëri. Loolu walaa cax rek.
Waaw, ok. Léegi lan moo tax say adversaire du ngeen ci boole Sako Balde? Lan moo tax du ngeen ko tudd?
Ah waaw, mais champion la rek, mais xam naa dañoo bokk yoon làmb rek.
Ah, espoir yi de kenn du ko ci tudd moom.
Mais Jacob champion la, xam nga, nit ku bëgg làmb la, xam nga ne sportif bu bien. Xam nga, kenn mënu ko bañ ci làmb, mais par exemple làmb da ngay am cours boo xamante Yàlla moo lay boole foofu rek. Loolu la rek, mais Jacob kenn mënu ko bañ, champion la quoi.
Ok.
Champion wax dëgg fa Yàlla.
Ok.
Su communiqué nga nangu te day dem di compétir di bëre ji, Jacob man bañu ma ko sax.
Macha Allah.
Mais làmb dañoo booleegul rek.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo.
Mais foofu Kër googu moom nañ teere, sama compte banque mi ngi foofu.
nga tàgg. Day ñëw.
Dina yàgg yàgg dina ñëw.
Macha Allah. Ay ca coach, loo ciy sànni très rapidement rek, temps bi xoj nañu, après maa ji ñëw ñaa tàggu.
Waaw, mais sant Yàlla rek bu baax a baax moom kii Sans Frontière, parce que démb gis naa la ay 1 heure du matin nga jëli mbër nekk ci ay risque, jóge fii dem ba yëmbal, xam la yor sa moto nekk ci ay risque, kooku ku bëggul liggéey du ko def. Mais man damay wax Makan Meng, Mour Anta bii nii yóbbu nga teg ko 18 loxo, parce que gor la, jàmbaar la, parce que fi mu gis démb nga yor sa moto ay 1 heure du matin, xam la muy jëli mbër, xam nga loolu pour liggéey Gaston Production la. Mu ngi ñaan suñu borom musal leen ci cat, musal leen ci làmmiñ. Nit ku baax la, du question seexuma ak moom dara, jàmm laa seex ak moom, mais nit ku baax a baax la, nit ku am ngor la, nit ku am kóllëre. Làmb rëy na trop, mais doo gis kenn ko wax Mour Anta, xam la, parce que li mu def démb man loolu damaa yéem, parce que 1 heure du matin nga jëli mbër ba yëmbal, xam la, jaar ci géej gi à péage bi, loolu ku bëggul liggéey du ko def. Man sama bët ma may bi mu lay gis, yaa ngi ma ñaa, maa ngi ànd ak ñaa bu ndaw, maa ngi ànd ak maaj maaj, loolu sama bët may nga jóge yëmbal ca biir, xam la, jaar ci géej gi 1 heure du matin, loolu ku bëggul liggéey du ko def. Dégg nga wax bi, loolu nag dama la koy seede, mais dama bëgg xamal ni carrément lamb ji ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, parce que situation yi ni mu demoon la. Man nag damay jël ngërëm li Alioune Seye numéro 2, ñaa ngi koy gërëm bu baax a baax, parce que taxaw na rakam. Di jël Lac de Guiers tamit, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, taxaw na rakam. Xam la maaji maaj tamit taxaw na jarbaatam. Kon lamb ji ñu ngi koy may waa écurie Waalo yëpp, di wan ne booy bi carrément, xam nga lamb da ngay jël foo xam nag, xam nga erreur day am yi passé, nañ ko fàtte, nekk li ne suñu kanam. Ñun daal li ñuy ñaan mooy Modou Lo, booy bi doomam la, jarbaatam, léppam, ñu ngi koy ñaan mooy ko sens, parce que bëreeg Modou Lo dafa ñu koy yokk wala Eumeu Sène, xam la, par respect quoi, ñu ngi ñaan ñu may booy bi sens ñu bëreeg moom. Waaw, Yàlla na Yàlla barkeel liggéey bi. Gaston Production nuyu nañ ñëpp, di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Ayca sama nijaay Madji Madji kaay, bu ko defee ñaa tàggoo. Ayca.
Man laay wax. Joxoo tons bu
Bon, loo ci yokk? Yaakaar naa ne ci entraînement yi yéen a ànd, ci shooting yi yéen a ànd, ci gàllaaj yi yéen a ànd, fu ne ànd ngeen fa. Lépp maanaam ngay ànd ak moom ci yar, ci respect ak ci teggin. Mais bu dul dara sax, chaque jour li nga ko digal doo ko jay, doo ko propokaanal, chaque jour li fi nekk nga koy wax. Ba ci shooting yi bi ngeen ñëwee yëpp ngeen koy aborder ci respect, ci yar ak ci teggin. Maa ngi lay féliciter di la nuyu bu baax.
Waaw Modou, ñu ngi lay fay di kontaan ci yow. Kon li sunu coach Ron wax léegi rek, loolu seede boobu moom ak keneen ak keneen ku bëgg lu baax te dëggu da koy seede ci yow, parce que làmb bi nga ci ñëwee ba léegi yàqoo, da ngaa yokk. Ndax law làmb bëri na ci ay waxkat yi ci nekk sax, da nga leen di dalal ci làmb, wax leen nii ngeen di def, nii ngeen di def, parce que loolu ku yaatu moo koy def. Waaw, parce que Yàlla day bëgg loolu, am xam-xam ba pare di ko xamale. Yàlla da, waaw, da yonent bi da ko wax ci xadis. Waaw, léegi yow te loolu ngay def, Loolu bu ca jóg, ku wax safaan ma nga baal ko. Ah, conseiller, parce que loolu mooy àdduna te loolu mooy sport. Sport da ngay nangoo dégg critique, waaw, lépp nga koy déglu. Waaw, làmb ji nag dañuy sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla bu wér ci wàccaay gi. Metti woon na, mais lu metti jàmbaar lay dal, lu metti jàmbaar lay dal. Kii bi mu jugee ci ama neex, dafa ñëw fii ci néeg bii, daal di jooy, ne ma: "Maaj, damay bàyyi làmb, làmb aw ma ci sens, damay bàyyi." Ma ne ko: "Pourtant commencé goo de." Mi ngi nii toog, ma ne ko: "Pourtant commencé goo de, bay bàyyi, commencé goo ci làmb bay bàyyi. Yàlla bu la tegee ay natt, da nga koy nangu, ndax li ci kanam yëpp day nii." Te ci kaw contre ama neex la. Tey mi ngi noonu, natt boobu teggee ko wul démb, mu am ndam. Waaw, léegi nag loolu mooy sport. Sport maanaam boo ci nekkee yàgg ci, da ngay am lii maîtrise. Parce que boo gisee ñun ñuy préparer, bëriwul li ñuy def ay sorties ay lii, parce que dañuy préparer rek discrètement, te loolu mu ëpp solo ci doomu aadama. Li ngay def nga def ko ci sutura ak ci tekk ak ci yar. Ci ñoom moom la nekkee ak moom, ñun duñ ko jay. Bu deful lu dul yoon, dañ naan ko defoo yoon nii. Bi muy nekk temps yi tamit di tëri yi, dama ne ko amoo gétt, te mbër day am gétt, te mbër day am gétt. Léegi soo amee gétt, lu mu bëgg ci làmb da koy am. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, lafal ko cat. Carrière am li mu ci bëgg, suñu borom mottali ko, ku ci xaj rek mu dimbali ko ci carrière am, te loolu mooy àdduna.
Macha Allah.
Waaw.
Mi ngi noonu. Booy, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di féliciter Lac de Guiers 2 rek, di ko wax félicitation, suma papa, suma lépp. Di ko wax ni ko kontaan naa bu baax a baax a baax. Waa di nuyu igri Waalo bi yëpp, Lac de Guiers, Alioune Seye, Thiat bu Waalo, Assane Thiès, Taliba Cheikh, Iba 2, Prési, ah, Assane booy suuf gedda, xam nga, aada bu ndaw, maanaam ci suuf, maanaam boo yi fa ne su ma limee damay juum. Waaw, igri Waalo maanaam dafa ne igri boo xamante ne ni tey, waaw, dañoo bokk ndey bokk baay, maanaam bëri wuñu. Waaw, bëri wuñu quoi, mais dañoo nekk ay nit ñoo xamante ni maanaam tey ay nit ñu baax lañ. Dama leen nuyuwaat bu baax, di jiital Lac de Guiers 2, teg ci maanaam di moom di ko jiital moom suñu tête de file, teg si Alioune Seye 2, teg si Thiat bu Waalo.
Ñu joxal la ko mbër yëpp.
Waaw, man maa ngi seen ginnaaw, seen rakk laa, seen lépp laa. Man li ma waxoon rek, man ama problème ak kenn, man bay daaru laa, man xaw ma détail Modou. Waaw, man su ma xamee ni sax mënuñoo def sax nii ak nii sax, man damay toog kuul rek, no mën wax dara. Waaw, man ama problème, maa ngi di baalu ñëpp àq.
Mooy loolu.
Képp koo yaakaar ne maa am ak yow problème sax, wala nga jàpp ne ñaam na nii sax, maa ngi jégalu waat bu baax, di jégalu koñ bi ma dëkk ñëpp, waaw, di sant ñëpp, waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu, ñaabu ndaw la. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.
Gërëm yow.
Waaw, waaye luy lool, yow ñaata yoon nga gërëm?
Yow.
Ma ne xaaral Fatma Dia, xaaral Fatou Mbaye, xaaral Ndeye Mbacke, xaaral Lamine Seck, xaaral Jili. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf. Day wax nga dëgg.
Yow dafa yaa nga da ngay cuub baalul génnul yow. Waaw.
Yombul kay moom, boo ko santut moom, man moom musiba am.
Di sant sama père góor yombul, c'est la aan Lamis Baye Sport, ah, staff bi ñoom dund. Waaw, surtout suma grand dund. Waaw, di ko nuyuwaat bu baax a baax, di ko wàcc waayam. Waaw, suma kilifa, suma lépp. Waaw, di nuyu waa Pastef, ñoom Mataay Ngiraan, xam nga, di nuyu bay di ba maire bi, xam nga, di nuyu ñëpp, képp ku ma jàppale rek. Fallou Ñaabu Ndaw, waaw, maa ngi nuyuwaat Fallou Ñaabu Ndaw bu baax a baax a baax.
Fallou, maa ngi lay bëggee sama waa ji.
Fallou Ñaabu Ndaw, maa ngi koy nuyu. Démb dafa ñëw indi ma lii na ma am boo xëyee def si interview.
Mais nag Fallou, Partage affaire yi de.
Waaw. Di nuyuwaat première dame, waaw, Adama borom Italie, sama benn boy Adama, doom day papa borom Italie, boy bu baax. Waaw, Papa ak Moussa, xam nga, waaw, boy kilifa diine yëpp, waaw, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg Mezzo Waalo États-Unis sonn na si combat bu baax a baax. Xam nga, di nuyuwaat waa Top Seen, xam nga, ñoom King, ñoom Nene, sama boy foofu Fama, xam nga, waaw, di nuyuwaat Dame Ngiraan, xam nga, di nuyuwaat ñëpp ñi nga xamante ni maanaam jàppal nañ ma daal si combat bi daal. Waaw, sant naa, su ma limee damay juum.
Macha Allah.
Waaw, sant, waaw.
Ablaye Diop xaas tam maa ngi koy nuyu bu baax. Sëñ Abib bu sëñ Babacar maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa àdduna, di nuyu ñu ma jàppale ñëpp, voilà.
Ayca, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Productions. Jërë ngeen jëf.
Oh pop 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 Sam, ay waay Sam, lii la la lool la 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 fu ñu nekk waa yow ñi ay jinne lay xanaa. Oh pop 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 Sam, ay waay Sam, lii la la lool la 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 fu ñu nekk.